Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ni àndal ci seen site de référence bi di thiesinfo.com, waaye itam seen page YouTube bu am solo bi lee di Thiès Info TV, te ngeen ñu ciy topp saa su nekk. Ñu ànd ak yéen di leen waxtaanal li nga xam ne mooy di ay faits divers ci biir réew mi. Ginnaaw nag ba nu leen ñaanalee atum jàmm, souhaité leen bonne et heureuse année 2023, at mi nekk atu naataange, xéewal ci ñun ñëpp, rawatina yéen mbokk internet yi nga xam ni ñoo yéen ba géej gi fer. Nuy nañ leen. Ginnaaw nag ba nu joxee suñu nuyoo, dañ leen jox seeni caabi ngeen ubbi seen buntu kër. Mooy lan? Da ngeen di def s'abonner ci suñu seen YouTube bi di Thiès Info TV. Boo leen laalee s'abonner, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee nag, vidéo bi man di apparaître ci seen téléphone ak foo leen mën a ne ci àdduna, mu fekk leen fa. Soo leen paree ci loolu, dee leen ko partager ba mu gën a yaatu, ndax ay jàngale dong moo ci nekk. Waaye itam bu leen fàtte commentaire yi, ndax lu am solo la, mooy tax tey jii ñuy am ay xalaat yu gën a xóot di ko baaxee ak yéen, ngeen man di moytu, waaye ngeen man di jël ay mesures ci lu baree baree bari. Ñaan nañu itam ngeen topp ñu ni ñuy commencé ba ni ñuy jeexalee, ndax bépp sujet bu ñu leen indi rek ci kër gi di Thiès Info TV, sujet bu ama am solo la, bu dëppoo ak jamono la, boo xam ni day yeete, waaye itam da lay aar. Tey mbirum incendie volontaire la ñuy waxtaane, maanaam nit ci pexeem lakk këru jàmbur wala néegu jàmbur ci tey bakkanam. Ci wolof loolu lañ leen fas yéene waxtaaneel. Muy benn maçon boo xam ni daal benn paa bañ ni du ko may doomam, mu waaxu ak guddi boyal néegu paa ba ni fes ba yoon teg ko loxo. Loolu mbokk yi leen fas yéene waxtaanal. Soo leen teeloo, ñu daal di dem ci fee yi ay ca. Mu mel ni góor gi di wuyoo ci turu Emb Mbay, moom dafa bëggoon a tabax nag ab bâtiment. Ba mu bëggee nag tabax bâtiment, mu daal di saisir ndaw soo xam ni daal jeune, mën naa ko wax ci wolof wala waaw, mën na nekk jeune, di M Njaay, di yëngu ci wàllum maçon. Mu daal di koy woo, jox ko rendez-vous ci dëkk boobu di Taïba Ndiaye, bokk ci région de Thiès, département Tivaouane. Waa ji dem. Ba mu demee, moom maçon bi waxtaan ak paa bi, mais waxtaan wi nag amul solution, ndax dañu ko: boo ma joxee 400 000, ma defal bâtiment bi. Paa bi xool xool ni ko 400 000 nag dafay bari. Li ma man ba man daal mooy boo nangoo tabax bâtiment bi, wàññil ñu ko, soo jeexee ñu jël suñu doom may la. Waa ji itam gëm loolu, moom maçon bi tàmbali liggéey ba. Waaw, tàmbali ko, daal di koy baral, ndax lan? Paa bi soxna sim ko dikk. M Njaay daal di nangu liggéey bi, moom maçon bi tàmbali daal di def li nga xam ni moo di mise en point bi, li muy soxla ci ay bant, soxla ko ci fer, ciment et tout ça, tàmbali chantier bi. Waxtu wi nag mi muy def chantier bi, mi ngi sëkk relation amoureuse, maanaam mi ngi bëgg doomu paa bu jigéen bi, ndax paa bi def na ko cim xelam ni ko day bu chantier bu yeggee dinaa la jox sama doom. Waaye 400 000 yi moom dëgër na dëgër goo xam ni daal yéeme na. Xale bu góor bi di liggéey rek, d'autant plus que nag mun maanaam am bëtu mbëggeel bu sori ci doomu paa bi. Moom M Njaay dem na sax ba daan jël xaalisam daan ko dugal ci chantier bi, di ko financer ngir liggéey bi gaaw bar, parce que nag li nekkoon yéene mooy teel a pare liggéey bi, daal di jël soxna si nga xam ne moom la ko paa bi di yóbbu ko ci dëkkam. Chantier bi nag jeex, M Njaay toog di xaar yan kàddu la paa bi yëkkati ca mbir mu ni mel. Ndekete yoo M Mbay moom paa bi respecté wut ay promesse am. Waa ji maçon bi toog di ko déglu ba benn jamono mu bàyyi ko xel loolu, daal di koy delloo siwaat fee bi, maanaam nittali ko ni ko, xamal ko ni ko: ah, neewoon nga ma bu chantier bi paree, ndax 400 000 la ñu waxaale, nga ni ma bu chantier bi paree dinaa jël sama doom ji jigéen may la ko. Loolu nag laa lay déglu. Góor gi di M Mbay daa di lànk ba tëdd ca naaj ba, respecté wul benn engagement am. Beneen bi ci des itam, mu xamal ko daal ni ko xale bu jigéen bi moom mi ngi ci loxo yi keneen, may nañ ko beneen góor. Maçon bi daal di ciy jële nag mbette, jële ci kersa, jële ci tiitaange gu rëy, ndax yaakaaram dafa tas. La mu jàppoon di ko xaar ci góor gi Loola amul. Beneen bi ci des, ndekete yoo soxna si mi ngi ci geneen guum, muy lu doy waar. Waa ji nan la def? Mënatuta nag muñ am meram. Toog na, toog, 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 bis boobu amul dara dara loo xam ni def na ko, liggéey sax mënu ko, yaramam wi dee wet. Mu xalaat, xalaat, amul benn xalaat lu dul dem taali néegu paa bi. Mu bàyyi ba guddi, mu waaxu kër M Mbay, fekk leen ñuy nelaw, mu dugg ndànk ci kër gi, wut aw sawaraam, boyal néegu paa ba ni fes, daw daw dem yoonam. Situation bi nag metti loolu. Paa bi fay ak lakkam, muñ ay yàquteefam, xëy wutali police, def plaintam, daal di plainte M Ndiaye moom maçon bi. Plainte ba nag incendie volontaire lañ def ca la nga xam ne moo di objet ba, maanaam ñëw ci kërug jàmbur ci sa teyu bakkan, boyal néegub jàmbur ni fes, samp say xel. Bi plainte bi ñëwee, police daal di vérifier plainte bi, daal di saytu M Ndiaye ba teg ko loxo, def ko mandat de dépôt. Laataa ñu koy def mandat de dépôt sax, def nañ ko garde à vue. Ba nu fa jógee, ñu def ko mandat de dépôt ci kasob Thiès bi lee di maison d'arrêt et de correction. Moom nag M Ndiaye mu duré ca kaso ba ba waxtu àtteem jot, ñu indi ko ci tribunal départemental bu Thiès. Fa lañ ko doon àttee. Ci kanamu àttekat yi, M Ndiaye di maçon bi, ba nu ko dégloo, dafa daal di weddi fee yi nga xam ni moom tuuma yi nu gàll ci kawam, da ko weddi ba mu set wicc. Moom jeune maçon boobule mi ngi expliquer ñi nga xam ne ñoo yoroon procès bi, rawatina avocat ya ak public ba fa teewoon ci tribunal ba. Gannaaw ban ko joxee kàddu gi, muy xamle daal ni moom dafa engagé woon ak paa bi tabax bâtiment. Ci seen biir waxtaan, paa bi ni ko main d'œuvre bi dafa métti ci man, ndax nag main d'œuvre bu diis la te jamono neexul. Léegi daal lenn mën naa am, mën naa laa jox sama doom soxna, ñu remplacer ko 400 000 yi. Mais 400 000 yi nga ma laaj jamono bi ak dëkk bi nii mu mette ni xaalis amut, day diis ci man. Loolu la expliqué attekat yi, ni paa bi dani ko bu sànce bi jeexee day sama doom laay jël may la ko, yaa xam foo ko jëmee, 400 000 yi ma la waroon a jox mu yem ci sëy bi. Moom muy waxaat mu ni góor gi de ba ma waxee loolu ba sama sànce ba jeexee, seetlu naa ni respecté wul ay engagement, maanaam la mu waxoon moom jëfewu ko, ndax man dama doon xaar bi sànce bi yeggee mu jël doomam jox ma ko, ma dem sëy ak moom ci sëy bu rafet, ndax amoon naa yéene, ndax gannaaw ba mu dugalee lool ci samay nopp, ma ne këram di liggéey, dama amoon cofeel ak mbëggeel ci doomam, ba daanaka bu may liggéey sax damay ànd ak cawarteef, ndax xale bi bëgg gu ma ko bëgg, ndax la nga xam ne moo may xaar bu liggéey bi jeexee, muy mariage, di mbir mu rëy ci man, mais sama yaakaar tas. Lii la xamle àttekat yi. Waaye nag nee na moom mësta dem di taal këru jàmbur, rawatina nag néeg bi mu wax. Partie civile bay layool nag góor gi, ñoom lañu jàpp mooy M Ndiaye mooy taal kër gi. M Mbay, ñu déglu ko moom paa bi, mu ni moom M Ndiaye di jeune maçon bi moom moo boyal ab néegam, lakkub lalam ak matériel nekkoon ci biir néeg ba lépp ab doom la ñu fes sampuy xelam. Procureur de la République ni moom li nga xam ne moo xew ca dëkk boobu day lu doy waar la, mbir mu garaaw la, mbir mu garaaw la. Ndax nag tey bu fekkee waa ji dafa dem ba taal néegu góor gi, ndax góor gi da koo diggoon jabar te respecté wut ay engagement am, loolu du ay pexe. Représentant ministère public ba moom ni nañu appliquer loi, li loi bi wax ci fait bi mu def, gravité fait bi, taal néegub jàmbur, mag muy nelaw ak soxnaam ak njabootam ci biir këram, mu waat discrètement dugg boyal ab néegam ni fes. Ah, nañu appliquer loi. Waaye nag mbokk yi, mbir mi vidé nañ ko, délibéré nañ ko 26 fan ci weeru décembre wii ñu génn ak at mii ñu weesu. Mu nekk fee bu doy waar, fee boo xam ni ndeysaan bëgg rekk moo waral lii lépp. Ndax nag xam naa réeroo ci kàddu am na, ndax góor gi li gënoon mooy yoruma 400 000, mais am naa 300 000, liggéeyal ma. Waaye nag waxambaane wu toll ci sëy, bëgg jabar, mu ñëw am occasion boobu, nga ne ko boo paree sànc bi 400 000 yi ma lay fay da nga koy bàyyi nga ñëw ma may la sama doom. Moom day jàpp ni am na jabar, ba bu doon def benn day def fukk.
Kon mën naa ni malentendu ak kàddu goo xam ne góor gi yëkkati na ko moom itam ci mag, jëmale ko ci maçon bi, kàddu googu itam waroon nañ koo seetaat bala ñuy yegg si fii ci tribunal bi. Muy benn jàngat. Ñaareelu jàngat, xale bu góor bi itam, lu ko paa bi mën a dig ak lu ko paa bi mën a wax, yoon mayu ko muy dem dugg ci këru jàmbur, parce que violation de domicile la def. Boyal néegub jàmbur, rawatina néegub kilifa, mu tëdd ak soxnaam ak ay njabootam ci biir këram, nga yoot boyal néegam, taal ko ni fes daw, foog ni loolu mooy solution. Loo mer mer mer, booy def mbir war ngay xalaat, parce que conséquence moom daanaka cause bu am rek bu ñëwee gàcce la cay fekk. Ñett jàngat yi mooy liggéey bi de, li muy rëy rëy yépp waroon naa am ay seede. Comme que paa bi da koo yëkkati, xam naa li tax waa ji agité wu amul ay seede, ndax bu amoon ay seede tey moom bu demee ci yoon, paa bi yoon mën na koo topp, ndax dani ko dama lay liggéey la, dama bëgg ku ma liggéeyal bâtiment. Maçon bi ni ko mën naa koo liggéey, mais boo ma joxee 400 000 ma liggéey ko. Mu ne ko ooma 400 000, mais am naa fi xale bu jigéen, soo paree ma may la ko nga yóbbu ko ñu remplacer ko 400 000 yi. Waaw, mais bu ñu demee ba fi nga xam ne toll nañ ko ci coow, kon mën naa ni dafa mel ni fee bi amul ay seede, muy lu doy waar. Kon nag lii rek dañuy yee kenn ku ci nekk bala ngay engagé ti ci ab chantier ñu bañ laa nax, parce que lii sax day xaw a nduru nax, ndax dafa mel ni paa bi dafa utiliser xelu maçon bi mu liggéeyal ko. Loolu nag bu amee dina doy waar, parce que nit nekk ci naaj ak ciment ni mu diise, di sol yi poto, di tabax ba naaju tàng ba kër gi sedd, nga wàcc ñibbi sa kër, am yaakaar fayatun la, dugalatun la sa soxna, kooku day nduru leneen. Kon nag na ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy def, ndax nag Yàlla gëmmut ne la wut. Mbokk internet yi, fee baa ngi nii. Kon ñu bàyyi leen ak laaj bi. Genn maçon la woon daal, doon liggéey ci kër genn paa. Paa bi it ñëw, ñu waxaale bâtiment bi, mu laaj ko 400 000. Paa bi ni ko 400 000 day dëgër ci man, mais am naa fi xale bu jigéen, boo paree ma may la ko. Waaja def xelam ci loolu, ndeysaan, toog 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 sànc ba pare, gisut nag lañ ko digoon, mu def jëye joo xam ni tribunal la mujjee. Fee bi nan ngeen ko jàngate, mbokk internet yi? Première laaj bi ñuy samp. Ñaareelu laaj bi, ndax jàpp ngeen ni maçon bi moo ne ci dëgg wala paa bi li mu def da koo def ci tey bakkanam? Lan ngeen ci xam? Ñaareelu laaj, ñi ngi xaar seen réponse ci suñu partie commentaire. Bëgg nañu ngeen tontu ñu tey nag, ndax gis nañu commentaire yi jamono jële bari woon na, mais atum 2023 mi dañoo bëgg fait divers ci Thiès Info TV ñuy échanger ak yéen. Ndeysaan, ñu gën ci mën a jële ay jàngat, dafa am solo. Kon maa ngi leen jaajëfal, ñaanalal leen kenn dalug jàmm, mu sàkk ko ci yéen ëllëg incha Allah beneen sujet fait divers fii ci Thiès Info TV. Jërë ngeen jëf.